Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum sëñ Xabaan, maa ngi nuyu bu baax le ziar, waaye ci jàmm, alhamdulilah. Waa coow li yëngu ci fan yi ci diggante Cheikh Omar Diagne ak këru diine yi, rawatina Touba, bëgg naa ci indi samay kàddu ci lu néew rek. Ñaar rek laa ciy wax, mooy benn, dëgg la naam coow la yàgg na wax ci Facebook beeg lu ne, man duma bokk ci ñuy seetaan Facebook, waaye li ci rëcc dugg ci YouTube léeg nga gis lim naan waxee. Tey ñëw na ba toog place boo xam ne mooy place bi nga xam ne ku fa toog nit ñi dañu am droit intéressé wu ci li ngay def, ndax xëy na nit bu nekkee ci opposition di xëcc di wut nguur, yëfu privé la. Lam cay wax ñu bari dañuy toog duñ ko sax lijjanti, duñ ko sax xool. Waaye nag boo tegee ci place boo xam ne da nga am responsabilité, lu normal nit ñi lépp looy def wala looy yëngatu ñu bàyyi ci xel. Te comme li ñuy wax VAR dafa xew, mooy kon soo jiit nekkee ci kanamu askan wi nga commencé teg jëf yoo xam ne askan wi dafa gisal boppam, jàpp ne xëy na sa waxi démb moom ngay jëfe tey, kon day am sañ-sañu dem jëli da nga doon wax démb delloosi ko. Ci loolu nag fànn woowu fa laay waxee. Boo leen fàttalikoo bu baax ci ginnaaw, am na benn conférence bi ñu ma mës a yónnee boo xam ne moo ko defoon, li ci tuumaal médecins yi, luñ ci dural dool yu metti ci wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Doon wax ne li ñuy wax xam nu mu koy woowee ci big pharma ak affaire industrie pharmaceutique yi defar garab yi, dañuy jël ay protocole du ko dugal ci hôpital yi yoo xam ne képp ku ñëw dañ la war a jox traitement yooyu nga jël ko ngir nit ñi di gën di feebar, ñi gën di bind ay ordonnance, nit ñi di gën di faju, ñoom ñi gën am xaalis. Bay wax sax ne am na loo xam ne dañ ñu ko ci delloo docteur yi ci wàllu koppar. Muy wax ju diis gann ci ñun, metti woon lool ci suñu xol. Am ñu ma ko yónnee woon, am ñu ko gëmoon, duñ ma ko laajee man leen loolu dara amu ci, du dëgg. Amul ci benn hôpital boo xam ne dañ faa dugal ay protocole yoo xam ne ku ñëw hôpital même boo feebarul sax dañ la koy defal ngir nga gën di feebar, di gën a di faju, di gën di faju, di gën a dépense ci wàllu ordonnance. Kon loolee ma ne waxoon tey, li xew tey dëggal na ko. Nit su fekkee dafa tàmmul wax dëgg te bari wax, lu mel ni rek lay jur, yàqal ñi nga xam ne ñoom la àndal. Ndax koo waxal ne góor jigéen la, koo waxal ne franc-maçon la, te xamuloo nit ñi dara, bay dural lu toll ne ay agent assermenté di ay médecin, jàng bay bëgg a dee, am seeni doctorat waat nekk ci hôpital yi ngir faj doomu aadama yi, mënoon na nekk lu ne, mënoon na nekk secteur yu bari alal, ñu bàyyi fa lépp nekk ci métier mu metti ngir rek seen borom, suñu borom dogal na ñoom ñu bëgg bokk Yàlla boole leen ci yi nga xam ne ñooy dimbali askan wi. Nga ne ñooñu dañ leen di jox ay xaalis, dañ leen di neexal ngir ñuy bind ordonnance yu feebaral nit ñi. Nit na su mënee dem ba àgg ci suufe ci kàddu yi toll noonu, yaakaar naa ne lii mu wax di ko jëmale ci kilifa diine yi du bett kenn. Am naa yaakaar ne nag ñi nga xam ne ñoom la seqal, danañ jël seen responsabilité ci wàllu mel noonu. Lii daal laa ci amoon ay kàddu di wax ne daal ku daal tàmmul wax dëgg daal, mbir mi daal ngi noonu. Nit nag bu tàmmul wax dëgg te bari wax, day wax ba dugal ba mu ci kàmbu. Jërëjëf.